ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ, di ko jaamu te duñ ko bokkaale, insha Allah. Di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom. Di seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la tey ndawam. Mbokk yi, sunu xutba tey bi mooy lii xew ci jamono, mooy seen kàddu yi ak seen carte yi. Na ngeen xam ne responsabilité bu mag la ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Te it du mbir moo xamante ne Yàlla da leen bàyyi rek, kenn ku ne nga defee ko nu mu la neexee. Déedéet, Borom bi subhanahu wa taala daf la fee tegal ay critères, yow jullit bi, yoo xamante ne moom nga war a tànnee ki nga war a jiital. Mbokk yi, lii kollëre la. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran, mu ne dee leen matal kollëre, ndax kollëre kat dees koy laaj ëllëg yowmal qiyaama. Borom bi ne Yàlla day mu ngi leen di digal kóolute yi leen di dénk, ngeen di ko delloo ca seeni boroom bés bu ko delloo jotee. Xam ngeen ne ci fan yii ñu nekk ba muy dàkk tey, ñoo ngi dund ay riir, di dund ay caravane yoo xam ne ñu ngay wor gox-goxaan yi, di dagaan seeni baat, di dagaan baatu askan wi. Ngir lan? Ñu fal leen ñu nekkal askan wi ca pencum ndawum réew ma. Mbokk yi, yow électeur bi, yow mi yore sa carte war koo sànni, ndax xam nga li nga bëgg a def ginnaaw suba, responsabilité am ca Borom bi subhanahu wa taala fa mu yeggi ak nam tollu, ndax yaa ngi koy bàyyee xel? Ndax xam ngeen ne tànn ña leen nekkal ca pencum ndawum réew moo ëpp solo tànn njiitum réew? Te it nam ko ëppee solo, noonu la ko ëppee responsabilité ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Ndax kat na ngeen bàyyi xel te xam ne ñii ngeen bëgg a tànn dimanche, insha Allah, lu baax ci réew mi ñoom ñoo ko validé, waaye lu fi bon ñoom ñoo ko validé. Lu yàqu ci jikko yi ñoo ko validé, lu baax te jag ci jikko yi ñoo ko validé. Waaye ñan ñoo leen fay yóbbu seen carte yi? Kon nag kenn ku ne na nga xam ne sa carte bii ëllëg mënoo seqi jéego bu dul ne Borom bi daf lay taxawal laaj la responsabilité bi nga amoon ci sa bopp, ci sa askan, ci sa waa réew keroog ba ngay tànn. Yan critère nga tànnee woon? Mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala ba mu ñuy jox ay critère, mu ne su ngeen demee bay tànn, mel ni dañ ko ne ah, mu ne jël leen ñii. Ñu ne ñan? Mu ne alladina in makkannahum fi l ardi aqaamu salata wa aatawu zakata wa amaru bil maaruf wa nahaw anil munkar wa lillahi aqibatu l umur. Critères yi jeex. Borom bi subhanahu wa taala ne su ngeen demee bay fal nit, li ngeen koy tànnee mooy na doon koo xam ne bu ñëwee day dooleel lislaam. Alladina in makkannahum fi l ardi aqaamu salaa, bu ñu leen joxee am pal, jox leen sañ-sañ rek, ñuy dooleel diine, dañuy dooleel julli. Wa aatawu zaka, dañuy dooleel joxe azaka. Wa amaru bil maaruf, dañuy digle lu baax ci penc mi, saxal ko fi. Wa nahaw anil munkar, du ñu validé mukk lu mbon, dañ koy tere. Kon critère yaa ngoo. Yow électeur bi ak sa carte nag, yow kese ak sa carte ca urne ba, waaye yow kese tamit ak sa bàmmeel, yow kese tamit ak sa audit sa diggante ak sa borom.
Mbokk yi, ndax xam nañ ne mbir mi du kenn ku ne ka nga tànn rek moom yow lay nekkal? Déedéet, du noonu de. Yow ki nga tànn daf fiy nekkal ñëpp, sa waa gox yëpp la fiy nekkal. Mbaa sooraale nga li war a baax ci sa gox, li mën a baaxal sa gox, baax ci sa waa gox, man leen a arrangé ci seen àddina ak seen àllaaxira? Mbaa sooraale nga loolu ci ki ngay tànn? Loolu lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nga jiital koo xamante ne boo ko tànnee dafay yóbbu réew mi ca kanam, waaye jaam ñi dañuy am jàmm, waaye dañuy mën a dund seen diine, dañuy mën a nekk ay gor, waaye dafay ñoŋal koom-koom bi, moomeelu réew mi da koy ñoŋal, waaye tamit dafay samp li nga xamante ne moom mooy sécurité. Ba tax na loolu moo tax xutba tey bi ñu jagle ko juróomi leer yoo xamante ne ay brochette la, te mooy juróomi nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo seq li war a xew ginnaaw suba. Ki ci jiitu mooy électeur bi. Kon yow électeur bi, bàyyi sa xel ci ne sa kaddu bi ak sa carte bi responsabilité la bu mag ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Ba pare nag doog a delsi nag nekk responsabilité ci kanamu askanu Sénégal. Xamal nag ne sa kaddu gi ak sa carte bi moo gën a cher, moo gën a fort, moo gën a valeuré xaalis bi ñu lay jox. Bul nangoo jël ger. Mënuñ laa gere lu la dundal at, astama ay at. Bul jaay sa ngor, bu ko jël. Bésu élection ba su jotee, bul coow, bul xuloo, bul xiiroo, bul ŋaayoo. Demal yow kese la ca urne ba ak sa carte. Calculel nag man kese ni mu doonee man kese fii, noonu lay doonee ëllëg man kese ci sama bàmmeel. Nga def li ngay def te ñibbi. Li nga dund ci àddina ba nga juddoo ba léegi, dootoo ko dund de. Kon bu la ko dara jaral. Ko defee, dangay tànn nit ci ay critères yoo xam ne Alquran critères yooyu la yàgg di jàngale ne noonu la ñuy tànnee am njiit. Boo demee doom bu jigéenu Yaqub ba alayhi salaam, ba muy wax baayam pour mu wut ku koy liggéeyal, koo xam ne da koy nekkal, yoral ko ay liggéey. Ba mu gisee yonent Yàlla Muusa, gis ci moom kattanu physique, gis ci moom kattanu xel, gis ci moom kattanu ragal Yàlla, waaye ak wóor, mu ne ko: "Yaa abati istajirhu." Booy jël daal, jëlal kii. Inna xayra man istajarta alqawiyu al amin. Koo mën a jël ku ne, ka ca gën mooy koo xam ne am na wér-gu-yaram, am na kattanu physique, am na kattanu xel, am na kattanu xam-xam, am na kattan ci ragal Yàlla, waaye ku wóor la. Kon Yàlla ngay jox ay critères yi nga war a tànnee. Mbokk yi, sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na, suñ demee ba mbir am pal, ñu di ko jox koo xamante ne mérito wu ko, du ak méritam. Nee na suñ demee ba àddina, waa àddina di beenee noonu seen doxalin, kon nañ xaar yowmal qiyaama, nga xam ne soreetul. Mbokk yi, xadis boobu Al-Buxaari moo ko solo. Kon kan nga war a jox sa kàddu gi ak sa carte bi? Jëlal koo xamante ne ñeenti jikko yi yonent bi wax ci xadis bii di ñëw daje na ci moom, wala boog bu lépp dajewul, mu am ñetti jikko yi. Mooy koo xam ne loo ko dénk mu garde ko ba du ko yàq. Boobu moo ci jiitu. Loo ko dénk mu garde ko, téye ko ba du ko yàq. Yonent bi, ñaareel bi, yonent bi ne koo xam ne bu waxee lam wax mu def ko. Ku ñetteel ki mu ne ku rafet jikko. Ku ñeenteel ki, yonent bi ne jëlal koo xamante ne lam am suur na ko. Koo xamante ne la mu am suur na ko. Kon sa carte bi, xamal ne Ku jikko woo jikko yi moo ko moom. Waaye nanga ko jox koo xam ne lii di ñëw lay jiital, dafay jiital intérêt askan wi ci intérêt moom ci boppam. Intérêt askan wi lay jiital ci intérêt yi njabootam, famille. Intérêt askan wi lay jiital ci intérêt yi parteem. Kooku ngay jiital, nga jox ko sa carte. Sa yonent sallallahu alayhi wa sallam orientation yi la la jox. Ñaareelu brochette bi, yow mi nga xamante ne yaa doon ànd ak gaay yi ci caravane yi, di campagne di dem, tey lañ yem. Waaye nag fexeel ba bul yor jikkoy sondel, di leeralal nit ñi. Foo dem takk ay microphone, di wax ay baaxu nit ci loo xam ne wóor na lii amul. Ngay baaxal nit ñi ngir seen àddina baax, ngay lëndëmal sa bopp, di lakk sa bàmmeel. Bu ko nangu. Doomu aadama warut a jaral loolu. Bu ko nangu. Loolu danger bu rëy la ci yow, boo ko xamee ak boo ko xamul. Ku ñetteel ki moo yow candidat bi. Yow candidat bi dox di dagaan baatu askan wi, ne dangaa bëgg ñu fal la, nga nekkal leen ca pencum ndawum réew ma. Ah, déglul, fexeel ba nga xam ne pal mii nga xamante ne moom lañ lay fali, responsabilité ngay laaj bu mag ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Da la koy auditer durant sa mandat, fa mu tàmbalee ba fa muy jeexee. Sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg environnement bi, sa digganteeg lépp loo xamante ne bokk na ci sa gox. Durant sa mandat, Yàlla du ci bàyyi virgule. Kon xamal bu baax li ngay laaj lan la. Ñaareel bi, xamal ne responsable la sa digganteeg askanu Sénégal, waaye sa digganteeg sa waa gox rawatina. Bés buñ la fa yóbboo pour nga fompal leen seeni rongoñ, bés boo seetaanee ba ñu yuuxu ba fompal seeni bopp rongoñ, nañ toll ëllëg Borom bi daf la koy auditer. Kon xamal li ngay laaj, xamal li ngay laaj. Waaye tamit xamal ne responsable la sa digganteeg histoire. Noo ci doxale, bu baaxee histoire dina fi des di ko nittali, bu baaxul it histoire dina fi des di ko nittali. Sa njaboot ëllëg ci seen nopp yi lay dugg. Kon bàyyil xel ci li ngay laaj, bàyyil xel ci li ngay laaj, ndax leer na ne boo ci jotee doo ci dëkk. Kon bàyyil xel bu baax ci li ngay laaj, te xamal ne nag li ngay laaj bonul de, moyen bu mag la pour lan? Pour nga dëggal sa jaamu Yàlla. Moyen la boo xamante ne moyen jotu ko pour nga mën a dëggal yow sa jaamu Yàlla. Xoolal sa waa askan, nga fexe ba taxawu leen, ba kenn du leen toññar bi, ba kenn du leen noggatu, ba kenn du yàq seeni yëf, ñuy jot seeni àq, am seeni droit. Loolu du lu tuuti. Moyen bu mag la boo xamante ne yaa ngi koy jaamu Yàlla, boo xamee li ngay laaj lan la. Waaye tamit moyen la pour nga mën a liggéeyal saw askan. Nit dafa war a jëriñ fi mu dëkk. Waaye tamit moyen la pour nga dundal sa suuf si nga dëkk, nga baaxal ko te yewenal ko. Sa yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na, pal mii ngay laaj de, buñ la ko joxee it, xamal ne kóllëre la buñ la jox, teg ko ci saw ndodd. Ëllëg yawmal qiyaamati dañ la koy audité. Te ëllëg yawmal qiyaama, yonent bi nee na toroxtaange lay jur ak rëccu. Bu dul koo xamante ne kii da koo jëlee ci anam goo xamante ne bu jaar yoon la. Ba pare, ba mu ko jëlee ba pare, mu def ca la ko ca war, la ko ca Yàlla sant. Xadis boobu Muslim moo ko solo. Kon nag, yow mi koy laaj, bu ko jëlee ci ger, bul ger nit ñi pour ñu fal la, bul nax nit ñi pour ñu fal la, bul njabar nit ñi pour ñu fal la, bul mokk nekk mukk koo xamante ne dangay jënd Kaddu nit ñi, di jënd seeni baat, di leen noppiloo ngir lan? Ngir alal boo leen di jox wala ay liggéey yoo leen di dig. Xamal ne yii yépp boo ci jëlee am pal, sa pal ma jaarul yoon, boo foqat ñi la. Te ëllëg ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala dañ la koy laaj, dañ la koy audité. Yow miy laaj pal mi, maa ngi lay fàttali buur bu maandu ba la mu waxoon. Fexeel ba nga wax loolu. Buur bu maandu boobu mooy kan? Mooy Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz dafa ne: man de, ku bëgg a ànd ak man pour ñu liggéey, juróomi jikko yi dina nekk ci yow. Ku bëgg a ànd ak man, ma def la député, juróomi jikko yi dina ànd ak yow, ndax man maay président. Juróomi jikko yi mooy ban ak ban? Omar ibn Abdul Aziz mu ne: soxlay nit ñi, ñi nga xam ne mënuñoo yegsi ci man pour tiis diis ma seeni soxla, nang ma ko yëggee. Seeni soxla bu mu nelaw, bu mu fanaan àll, dee ma yeggee ñooñu seeni soxla. Beneen bi mooy njub ak dëgg ak maandute boo xam ne réer nañu ci askan wi, won ñu ko. Beneen bi mooy na nga doon ku ànd ak man di ma dimbale pour ñu taxawal dëgg. Ñeenteel bi, ku bugg a ànd ak man, dangay doon koo xam ne dangay joxe kollare buñ la ko wooloo, danga koy joxal, danga koy jox nit ñi. Nit ñi buñ la wooloo dénk la seeni kaddu, dañ leen koy sàmmal. Buñ la dénkee seeni alal, dañ leen koy sàmmal saa yuñ ko soxlaa jot ci. Bu juróomeel bi mooy doo jëw kenn ci sama kanam. Doo jëw kenn ci sama kanam. Kon yow mii nga xamante ne yow yaay laaj pal, loolu nanga ko yóbbaloo. Keneen ki ci topp mooy journaliste bi. Yow taskatu xibaar bi nga xam ne dangay wax, dangay nataal, dangay wax, dangay nataal, di tas ay xabaar. Sa kaddu fa muy yëggi, say nataal fa muy yëggi, ñu bari seeni information mënuñ ko faa yëggale. Kon na nga am ragal Yàlla. Yow taskatu xabaar bi, na nga am ragal Yàlla te nga xam ne sa kaddu gi ak sa journaux yi lu dangereux la bu fekkente ne jaarale woo ko ci yoon. Waaye responsabilité bu mag nga yow pour mën a orienter askan wi ba lii jàll ci jàmm. Ndax fu safara tàkkee rek, yow taskatu xibaar bi yaa wax lu waxuwut. Yow yaa wax lu waxuwut. Kon na nga tëddee njaaxaanaay, nga yemale mbooleem ñi nga xamante ne ñoom ñaa daan dagaan askan, baatu askan wi. Bu ci am parparloo, bu ci am kenn koo xamante ne moom ngay gënal ci keneen ka. Yow taskatu xibaar bi, yow journaliste bi, boo ko defee maandu woo, te bu réew mi takkee yaa ko def. Kon nag sa kaddu gi bu am solo la, waaye xamal ne nag, ba nga koy addu, garde nañ ko de, enregistré nañ ko. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Bàyyi xel ci aaya boobu. Kon nag na nga doon koo xam ne sa métier bii dañ ciy samp li nga xamante ne moom mooy jàmm ak sécurité ak déggoo ak juboo ak njub. Ndax yow la gën a yombee ko ñeneen ñi. Fexeel ba lii ñuy tuddee politique, yow taskatu xibaar bi, bu ko nit ñi gisee lu salte rek, yow la, yaa ko salteel. Waaye mën nga koo orné ba kenn ku ne bëgg a doon politicien. Kon fexeel ba nga maîtriser sa liggéey, wala boo maîtriser sa liggéey it, fexeel ba mu ànd ak ragal Yàlla. Ndax kat bàyyil xel ne boo waxee yenn kàddu yi ngir di xëcc sa benn intérêt, xamoo ne day jur fitna. Fitna boobu tàkkee, xamoo fan la yem. Mën naa dem ba tàkkee ci sa kaw bopp bi. Borom bi subhanahu wa taala ne wattaqu fitnatan, moytu leen fitna, ragal leen fitna, daw leen ko. Ndax fitna kat laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa, bu ñëwee du yem rek ci bopp ñi nga xamante ñoom ñoo ko taal. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, te ngeen xam ne Borom bi subhanahu wa taala ku tar mbugal la. Kon yow journaliste bi, bàyyi xel. Buñ ca jógee, yow mi nga xamante ne yow yaay juge bi, yaa war a atte, Bu ñëpp defee seen jëf ba pare, seen liggéey ba pare, ci say loxo lay teere. Yow yaay atte. La nga atte moom la ñuy fesal, moom la ñuy demee. Ragalal Yàlla. Xamal ne kat chaise boobu nga toog di atte, di signé, xamal ne nit nga fa fekkoon te nit la fay fekk tamit. Moomoo ko, donnoo ko, sa wërsëg moo ci ne. Kon na nga ci ànd ak ragal Yàlla. Yàlla mi la xëccal wërsëg ba toog loola ci chaise boobu, nang ko ragal moom Borom bi subhanahu wa taala, ba defee liggéey bi ni mu la ko santee. Yàlla subhanahu wa taala jox la loo xamante ne état mënu la ko jox. Kon yow juge bi, na nga am ragal Yàlla. Yemaleel doomu sénégalais yi. Yow sénégalais nga, kon yemaleel ñépp. Kenn ku ne la ko Yàlla jox, jox ko ko. La ko Yàlla joxul, bokk ko jox. Te bàyyil xel nag ne sa yonent sallallahu alayhi wasallam nee na attekat yi ci àdduna ñett lañu. Yonent bi nee na ñaar ñi safara lañ jëm, kenn rek moo ciy dem ajana. Attekat yi ci àdduna, yonent bi nee na ñett lañu, ñaar ñi safara lañ jëm, kenn ki mooy dem ajana. Ñaar ñiy dem sawara yooyu ñan? Ki nga xamante ne dañ koo andil benn projet, au lieu mu xool dossier bi, jàngat ko, defu ko, waaye moom mu atte rek ci ni mu ko bëggee ak ni mu ko sentiree, daal di atte ci parparloo. Yonent bi nee na kooku safara la jëm. Ku ñaareel ki, andil nañu ko dossier, jàngat na dossier bi ba xam na fan la dëgg bi nekk ak caaxaan bi fan la ne, waaye mu teg tànkam ci dëgg bi, daal di fesal, valider li nga xamante ne moom ay caaxaan. Yonent bi nee na kooku safara la jëm. Ki nga xamante ne moom mooy dem ajana mooy ki nga xam ne bañ ko andilee dossier bi, mu xool ko, càmbar ko, dafa jël rek liy dëgg mu dëggal ko, lu dul dëgg mu neenal ko. Kon yow attekat bi tamit, ñu ngi lay woo foofu te di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral la, def la dëgg dëggu sénégalais, waaye def la dëgg dëggu jullit bu ragal Yàlla, ba nga mën a doxal mbir mi yépp ba lépp mën a jeex ci jàmm. Su ko defee, fi ñu koy jeexalee rek mooy nañ xam ne ñu ni neen ñoo bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk gox bi. Bu ci kenn saaga nit, bu ci kenn xas nit, ndax ñi tax ngay saaga nit wala ñi war a tax nga bëgg a teg ci sa ndoddu goru moroom dara, jaruñu ko, jaruñu ko, amu ci kenn ku ko jar. Ndax ku ci tax ngay xar sa tànku tubéy wala ngay wax sa moroom leneen lu safaanu it, bu toogee fàtte na la, bu toogee rek fàtte na la. Bu jub see nag gannaaw soxla na ci yow, day ñëw pour nax la. Kon nag suural sa biir bi na suur ba kenn bu mu la mën a ger, sa xel bi na ñor ba kenn bu mu la mën a nax, sa ngëm Yàlla gi na dëgër ba bu ko wecceek àddina. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول علينا خيارنا واكفنا بما شئت شرارنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تجعل لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، واجعل هذا البلاد آمنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.